Matin.
RFM Matin.
Asalaamaaleykum Oustaz Mor Thiam.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Georges, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Waaw Oustaz, loo ñu indil ci ajuma ak tey gi?
Waaw Georges, yóbbal bi tey nag dafay ñëw rek ci loo xam ne nit ki boo amee lu ko réer, mu bëgg sunu borom dimbale ko ba mu gis ko, moo xam lu la mën a réer lu mu doon rek, nga toog jublu xibla, toog ci suuf jublu xibla comme kuy julli ni muy tooge, nga jàng fatiha, jàng iza zulzilatil ardu zilzalaha ba mu jeex 14 yoon, mooy 14 fois. Soo paree nga teg ci ayatul kursi yi moom tamit 14 yoon. Waaye sooy jàng iza zulzilati bi ak ayatul kursi bi, da ngay gëmm sa bët. Soo paree nga ñaan sa boroom loolu nga gisul, nga ñaan sa boroom mu wan la ko li nga réerle. Incha allahu taala, boo defee lii ma wax, sunu boroom mën na la dimbali ci kàttanam ak mbaaxam ba wan la ko. Mooy iza zulzilati ba mu jeex 14 fois, 14 yoon, ayatul kursi yi 14 yoon. Bi nga koy jàng fekk yaa ngi gëmm, yaa ngi toog jublu penku comme ni ngay toogee kuy julli, Georges.
Jërëjëf Oustaz Mor Thiam, ñu joxante dig daje altine ci beneen yi.